المصطفى من لم يزل هوى في جحيم إن هوى بهوى. هو المصطفى من لم يزل هوى في جحيم إن هوى بهوى. سبيل سلام في صراط هو الباب للمولى وليس سواه. دعا الخلق للمولى بكل نصيحة قلبي الذي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bégee, di leen tàllalati sunu loxo xol ba fépp sunu loxo fu mu mënta àgg rek mu àgg fa, ñu saafante ak yéen. Waa ñu ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi nuyu sunu kilifa yi, Papa Cheikh Ahmada Tidiane Niang, Sëriñ Babacar Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di ziyaara waa daaray Fajtal yëpp, depuis ci mag ba ci gën a tuuti. Waa ñu ngi kontaan lool si déglu yi ngeen déglu ak appréciation yi ngeen ñuy jox. Ñu ngi ciy kontaan lool lool lool. Ni ma koy waxee rek toujours, nit buy wax, waa ki koy déglu moo tax muy gën a sawar di wax. Waa su ko defee ñu ngi jaale ñëpp, bépp way dawla bu génn àdduna rek ñu ngi koy jaal. Yàlla na leen sunu borom subhaanahu wa taala wàccee barzax sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee ñu ngi nuyu sunu nijaay, sunu xarit, sunu soppe Abdallahi Ndour. Waaw, fi ñuy jibale nii ngeen di ñi fi ñuy àddoo nii ngeen di teewlu, bu yembee lépp jaar yoon rek moom moo nekk ci xarala gi, moom Ablaye Ndour. Ñu ngi koy ñaanal wér ak gudd fan ak sutura, Yàlla defal ko saadatu daara, defal ko ñiy déglu ñëpp si barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, ñëwati nañ si altine bu ne di sant Yàlla subhaanahu wa taala mbaaxam ak yërmandeem, moom mi ñu may ñu fekkeewaat altine bi. Ñu ngi koy sant, di ko bakk, di ko jiin, waa rabbul malakut wal jabarut, di ko sant bu baax. Alhamdulillahi rabbil alamin. Macha allah, ñëwati nañ rek ñu commencé tàmbali liggéey bi incha allahu rabbi. Su ko defee tey ñu daal di tàmbale ci koo xam ni cat daf la sonal. Waaw, cat moom ni ma koy waxee toujours mooy bët ak làmmiñ. Waaw, mooy bët bu aay ak làmmiñ bu aay. Yàlla nañ si Yàlla musal. Moo gën a garaaw liggéey, moo gën a garaaw liggéey fuuf. Waaw, bu jàppee nit ki te xamu ko, muy ñaan lu leneen fekk xamul cat moo ko jàpp. Waaw, baaxul. Yàlla nañ si Yàlla musal. Waaw, képp koo xam ne cat daf la jàpp, sonal la wit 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 wit, dama lay yabal suratul fatiha. Benn yoon nga koy bind, waaye nag danga koy juutal nii nga koy bindee. Waaw, ginnaaw bi nga bindee bismillahi rahmaani rahim, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga tàmbale amin wala daalin alayhim almaghdubi gayri alayhim an amta allazina siraata almustaqima siraata ihdina nastain wa iyyaka na'budu iyyaka ddin yawmi maliki rahimi arrahmani alalamina rabbi lillahi alhamdu rahimi arrahmani allah bismi. Miim googu nag ngay yaatal ba mu yaatu. Loo fay dugal?
Li nga fay dugal mooy wa in yakaadu allazina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikr wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Boo pare nga teg ci zuyyina linnaasi ba mu jeex. Boo pare nga teg ci rabbana aftah baynana wa bayna qawmina bil haqq wa anta xayrul fatihin. Nga bind inna haza la rizquna ma lahu min nafaat. Nga bind xayyu qayyum. Nga bind fiddatu, yaatal daat ga, dugal fa jumlatul kulli mooy 5995. Nga tëj mim ga, nga wut gënn. Boo ko defee saafara, nga wut gënn, gënn ngay wut, nga wut inde, nga boyal këriñ, wut benn nen dugal ko ci biir gënn gi. Boo boyalee këriñ, jël inde gi teg ko ci kaw gënn gi, sotti ci këriñ gi, maanaam fekk boy na, nga sotti ci këriñ bi ci kaw inde bi, fekk nen baa ngi ci biir gënn gi. Ilaha illallah. Nga téye saafara si, ñaan Yàlla subhanahu wa taala, cat gi nekk ci man ak gàllankoor yi ak jafe-jafe yi, Yàlla sunu borom maa ngi lay ñaan mu won ma gannaaw. Gis nga li nga bind ci biir nii, wa in yakaadu bi day dindi cat, zuyina gi day xëcc bayre, macha allah, rabbana ftax gi day indi ubbeeku, inna haza la rizqna bi day indi wërsëg, xayu xayumu macha allah, fiddatu moom waxatuñ ko, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Nga sangoo ko benn yoon, nga toj nen bi, wallahi la azim, bu fekkee cat rek ak gàllankoor ak jafe-jafe moo nekkoon si yow, jeex na. Weer wu ne nag nit mën na ko def. Jërëjëf, leer na. Waaw, su ko defee ñu ñëw si koo xam tamit say mbir yëpp a tëju ràpp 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 dëgër. Keroog joxe woon naa fi laaj bi ak puso bi, ba fi mu ne nii ne woon nañ naa ci ñëwaat, mais du ma ci ñëwaat parce que li ma wax moom leer na. Ku bëgg a déglu rek demaatal YouTube nga déglu ko, mu ngi foofu, leer na nañ. Waaw, bëri na ku nekk wax na ma géntam, ma jox la ci ay tegtal yu leer. Am na ñoo xam moom dañ naan ma man vraiment vraiment li nekk si man gis naa ko, xam naa lii la. Waaw, bu fekkee am nga rab dala koy won, bu fekkee dañ la liggéey dala koy won, dalay won ñi la liggéey carrément. Te kaaraange la, boo ko defee sa suuf lal, lal sa suuf lal, maanaam laaj boobu ak puso boobu kaaraange la, ku lay liggéey dañ la koy won. Mais tey dama indeeti beneen, beneen laay indeeti bu yéeme. Bi may indi mooy koo xam ne say mbir yëpp a dëgër këj, def nga ay ñaan, def nga ay cangat, yëpp taxaw benn place, gisoo ci benn changement. Da ngay wut, bu dee góor la 2 kilo dugub, bu dee jigéen 3 kilo dugub ngay wut. Góor ñaar, jigéen 3 kilo dugub. Nga wut morso lal ko, jënd benn saabu, benn saabu ngay jënd, saabu bu mag ji, libre saabu, nga jël benn puso jam ko ci kaw, beneen bi nga jam ko ci suuf, fekk bopp yaa ngi feeñ ci kaw. Nga jël saabu gi raay ko sa yaram yëpp yëpp yëpp, fekk lal nga morso bi, nga taxaw summeeku ba set, jël dugub bi tànk benn pot, sotti fi nga jublu noonu penku, sotti noonu sa kanam mu wàcc suuf, nga sotti sa ginnaaw, tibbaat beneen pot, waaw, sotti sa ginnaaw, tibbaat beneen pot, sotti gauche mu wàcc ci suuf, tibbaat beneen pot, sotti droite. Incha allah, fekk raay nga saabu gi yëpp sa yaram. Guddi nga koy def nag, boo demee bay tëdd noonu ngay tëddee nag, dajale dugub bi, xool foo ko def, nga jël saabu bi njegenaayo ko, teg ko sa lal. Dañ lay woon lépp, sa jafe-jafe, sa gàllankoor, fi ngay jaar sa ba réussir, lépp dañ la koy won. Waaw, kuñ ci woon loo xam ne yow comprendre ko, boo ma woowee rek man dinaa la ci jox ay tegtal yu leer, incha allahu rabbi. Maa ngi fii si kattanu Yàlla ak mbaaxam, incha allah. Ñu ñëw ci koo xam ni dafa def ay demande di wër place, wër na ba sonn, gisul dara, amul dara. Dama lay yóbbu suuratu Yaasin. Waaw, suuratu Yaasin laa lay yóbbu, barki Yaasin, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yaasin li maa xuri ala Yaasin, loo ko jàngee rek Yàlla, loo si ñaan rek Yàlla da koy nangu, parce que nee nañ lu ne dafa am xol. Biñ laajee yonent bi alxuraan luy xolam, nee na Yaasin mooy xolu alxuraan. Kon Yaasin loo ci ñaan Yàlla sunu borom daf koy nangu, incha allah. Yaasin am na juróom-ñaari mu biin. Waaw, juróom-ñaari mu biin la am. Mu biin bu ne boo ci eggee da ngay bind wa rafa'naahu makaanan aliyyan juróom-ñaari yoon ba mu jeex. Nga wut suufu place bi nga bëgg a liggéeyee, incha allah, nga def ko ci biir saafara bi.
Sangoo ko, di nga fa liggéey par force si barke Yaasin, di nga fa liggéeyee incha Allah. Danga ko ci booleeg nag toobu nga koy booleeg toobu garab boo mën a am baax na. Boo ko defee liggéeyee fa par force, kenn mënu ci dara si barke Yaasin. Waaw, koo xam da nga bëgg a tukki, tukki bu gaaw bii, boo ko defee, boo amul ay kayit sax, bu la neexee demal aéroport, yow dugal avion rek, barki yonent Yàlla Muhammad di nga dem. Rawatina nag boo demee wuti visa, da ngay am par force si barke Alquran incha Allahu rabbuna. Da ngay bind alam nasrah, alam nasrah ñetti mim la am, su ma juumut ñetti mim la am. Waaw, miim yi da nga koy ubbi, nga ubbi ayn yi comme wawa daana, ayn boobu da nga koy ubbi. An qada zahraka wa rafa'ana, ayn boobu da nga koy ubbi. Waaw, fa inna ma'al, ayn boobu dañ koy ubbi. Usri bi da ngay ubbi ayn bi, nga dugal fa wa daxalal madinati ala hiini ghaflatin min ahliha, benn yoon nga koy bind insha Allahu rabbi. Waaw, nga boole ko wut xobu poftan si biir saafara bi. Waaw, am na yeneen ñaari téere yooyu bind wa daxala madina ala hiini ghaflatin min ahliha. Téere yooyu ku ma woo ma wax la noo koy def. Barki yonent Yàlla Muhammad insha Allahu rabbi, boo ko defee di nga tukki si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, ñu ñëw si 25 turu yonent yi alayhimu salaam. Waxoon naa ko fi émission bi passé. Waaw, képp koo xam da nga koy bind di si naan, di nga jub. Bu fekkee ku dëngoon la, di nga jub abadan incha Allah, di nga jub. Bu fekkee da nga daan def ay ñaawteef lu mel ni ay sàcc wala ay agression, wala ngay njaaloo wala ngay naan sàngara, booy bind seeni tur di ko naan, incha Allah Yàlla dina la teg si yoonu siraatal mustaqim, ndax ñi kenn dëngu ci woon. Booy def concours nga bind seen tur, incha Allah nga koy naan, yaa jël p. Waaw, di nga bokk si premier yi. Boo jëlul p tamit di nga bokk si premier yi incha Allah. Loo ko defee si concours di nga admis si kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha Allahu rabbi. Waaw, alhamdulillah, macha Allah. Ñu ñëw ci wàllu feebar biñ naan estomac ak ulcère. Estomac cër la, mooy mbàkk, mooy recevoir lekk yi. Waaw, mooy mbàkk bi recevoir lekk yi. Moo tax boroom xam-xam yi wax nañ mooy këru tooke. Waaw, mooy këru tooke, mooy buntu bi ñuy dugg. Waaw, seen lekk yi foofu la ñuy njëkk a jaar incha Allah. Moo tax nit ñi war a moytu yu niin yi ak yu forox yi, dina indi jafe-jafe ci feebar yu mel noonu. Waaw, bu dee ulcère moom xoos-xoos la, gaañ-gaañ la, mën na nekk ci estomac bi. Waaw, mën na nekk ci estomac bi. Estomac nag cër la, mooy mbàq. Waaw, wala mu nekk ci butit bi, jàpp mbàq mi, am buy nekk ci gorge bi jëm ci butit bi, def ay acide di ko lakk, muy metti lool. Bari na garab yu koy saafara nag, bari na, am nañ fii ay garab yoo xam da koy saafara ci sunu réew mi incha Allahu rabbi. Am na ñuy jaawale xol bi, am na ñuy jaawale maanaam xol buy metti ak ulcère wala estomac, ñu dañ koy jaawale. Waaw, day dem ba boo xam ne boo lekkee du gaaw a res incha Allah. Bu demee ba romb maanaam phase boobu, dina dem ba indi cancer, Yàlla nañ ci Yàlla musal, surtout tuxkat yi ak naankat sàngara yi. Dina def refoulement tamit, refoulement comme nga lekk rek mu daal di yéegaat ñëw ba ci sa gorge bi. Waaw, yéeg ba ci sa gorge bi. Waaw, refoulement yooyu muy def tamit dina waral maanaam géex bu bari, nit ki di géex wala muy gaaw a sonn. Waaw, sans effort, fekk deful benn yitte, deful benn effort daal, muy gaaw a sonn. Li ma koy wax mooy nay naan ndox bu bari. Waaw, loolu mooy saafara bi njëkk, ndax ndox moom mooy meilleur médicament. Toujours balaa muy naan, balaa muy lekk nay naan ndox bu bari. Waaw, pour affaire bi mën a tooy bu baax. Bu boobaa bu lekkee tamit mu xaar lu yàgg, ay 15-20 minutes, mu soog a naan ndox incha Allah. Waaw, estomac moom banaana baax na ci, wala concombre baax na ci lool di ko lekk, surtout bi nga xam ne day daf koy lakk, ndax day am ay acides yu koy lakk. Waaw, xeetu garab yi koy faj bari na. Waaw, Waaw, bu si jiitu mooy comme li ma wax rek, avant ngay lekk nga naan ndox, wala tamit lu mel ni jinjeer ak xorom polle. Jinjeer boo amee poudre bi tuuti, waa di tàngal ndox di ko ci def di naan, dina ko faj incha allah. Xorom polle ak lem tamit dana ko faj incha allah. Def ko poudre di ko naan, di ko suukaree maanaam lem bi. Wala xobu mbal, xobu mbal boo ko wutee tamit baxal si ndox sotti ko, waaw, sotti ci ndox bu tàng bi di ko naan, antibiotique la, suukaree ko lem. Wala karasol tamit baax na si trop. Waaw, li ci nekk ci ay jariñ garab yi koy faj bari na lool, te mun nañ ci développer lu baree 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 bari. Xanaa dañ koy gàttal ñu yemal ko fii rek incha allahu rabbi. Bu beneenee ñu dikkati si beneen feebar, ndax feebar yi bari nañ. Comme ni ma koy waxee rek, nit moom boo amee wér ñàkkoo dara. Yàlla nañ Yàlla subhaanahu wa taala may ñu wér, may ñu wérle, waaw, may ñu gudd fan, defal ñu sutura si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, si yërmandeem incha allah. Koo xam ni tamit da nga bëgg kaaraange wala ubbeeku wala loo xam ne dangay toj liggéey, Yaasin laa lay waxati. Boo bindee Yaasin juróom-ñaari mu biin yi, bii moom gàllaaj bu yéeme la, ndomb la, ndomb la. Boo ko defee loo dugg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam di nga ci génn incha allah si barke Yaasin. Am na ay garab yuñ koy booleel, wala nga def ko ndomb. Bu fekkee càngat bi daa am ay garab yuñ koy booleel nga sangoo ko. Bu dee ndomb bi danga koy takk, waaw, am na der wuñ koy ëwee incha allah, ak ay pettaaw, am na limu pettaaw incha allah. Fital du dugg, paaka du dugg incha allahu rabbi. Waaw, ñi ma ko defal nag bëri nañ. Waaw, su ma doon lim fii ba suba du jeex. Am na yaa un mois rek de cela, am na benn waay bu ñuy wax Kayta ku ma boole loon. Mu ne moom dafa bëgg maanaam loo xam ne bal du tàkk, paaka du dugg. Ma ne ko ah, am na lu ma ci yor de. Bi mu ñëwee am ku ma ko booleel, sam benn waay buñ naan Lamine Sané. Ma ne ko man mënuma dem ndax aw ma jot. Bi mu demee ñaari téere laa ko jox, dóor nañ ñetti yoon, benn téere bu ne dóor nañ ñetti yoon, bal bi tàkkul. Ñu ne dañ koy essayé waat ñeenteel yoon. Biñ dóoree bal yi tàkk na waaye dugut, dugul si téere yi. Waaw, dugul si téere yi, nor na nag mais dugul. Waaw, sama sëriñ nee na ma tul kenn du ko essayé, mais am na ñoo xam dañoo dëgër bopp, dëgër bopp boo xam ne ñoom dañ naan ñoom daal dañuy essayé, bu tàkkee bugguñu. Waaw, bu tàkkee bugguñu. Yow dóor nga ñetti yoon kay, xanaa war na doy. Man nag dama ko bàyyi di essayé, ndax loolu day wàññi ngëm. Alxuraan da nga koy gëm rek, gëm ko rek. Waaw, luñ ci wax nga gëm ko. Waaw, boo gëmee rek gis. Waaw, nit sax boo koy ñaanal, liy tax mu gën a gaaw nangu mooy ngëm-ngëm bi, ngëm-ngëm bi ak yaakaar bi mooy tax mu gën a gaaw incha allah. Buñ bindee Yaasin miim bu ne dañ ciy bind laqad jaakum, bind ci alam tara kayfa ba mu jeex, laqad jaakum ba mu jeex, alam tara kayfa ba mu jeex, juróom-ñaari mu biin yëpp loolu lañ ci dugal. Am na der buñ koy ëwee ak nombre pettaaw yi muy am incha allah. Ku ko takk loo ci dugg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam di nga ci génn. Waaw, di nga ci génn. Am na benn waay bu ma ko defaraloon sax, nee na ma moom yàgg naa daw forot, xaw ma woon nag loolu lay def. Yàlla mooy sama seede, Yàlla mooy sama seede, mu ma tiim. Su ma xamoon loolu lay def du ma ko defaral, mais dama ko defaral ba pare mu ne ma man daal dañ ma daan jàpp toujours forot, mais bi ma commencé takk ndoom ba léegi Yàlla mu ngi may suturaal. Ma ne ko ah, man de su ma xamoon lool ngay def du ma la ko defaral. Yàlla xam na ko. Waaw, mu ngi noonu daal, macha allah. Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla jàppale. Waaw, am na tamit koo xamante tamit da nga feebar, non, koo xam ne da nga bëgg a toj liggéey. Waaw, dama juum ma ne feebar. Koo xam ne da nga bëgg a toj liggéey, liggéey bi yàgg na ci yow, incha allah nga bëgg ko toj, da ngay bind Yaasin, ubbi mu biin yëpp, mi mu biin bu ne nga dugg ci ay munqalibin yanqalibuna, ay munqalibin yanqalibuna, muy Shu'ara yi, suratu Shu'ara yi la nekk. Nga bind ko juróom-ñaari yoon incha allah, sangoo ko si xeer woo xam ni xeer wu mag la, boo amee montagne nag mooy gën. Nga def si juróom-ñaari xay yu bokkul, juróom-ñaari xasu xay yu bokkul nga ci def incha allah, nga sangoo ko. Bu dee dañ la liggéey rek, liggéey bi dina deñ. Waaw, incha allahu rabbi. Waaw, koo xam ni da nga am sa soxna nga bañ ku sëy ak moom, ndax dëkk bi dafa bari ay saay-saay. Am na ñoo xam ne jabaru njàmbur yi lañ topp rek di njaaloo. Yàlla nañu si Yàlla muccal.
Waaw, jabaru jàmbur yi lañ topp di njaaloo, Yàlla ñu ci Yàlla muccal. Bu fekkee yow bëgg nga aar sa jabar loolu ba Yàlla muccal ko ci, da ngay bind wataral malaikatu xaafina min xawlil ars ñetti yoon. Waaw, boo ko bindee nga jël sa kawar, sa kawaru naq ngay jël nga lakk ko. Incha Allah am na benn geresu mala buñ koy booleel, nga diw ko sa sakara, sëy ak ndaw si. Incha Allah ku sëy ak moom di nga am problème, di nga am jafe-jafe, feebar bu bon dina génn sa awra te di nga faju ji ba sonn. Fa ngay jaare nag bàyyi sëy ak jabaru jàmbur incha Allah. Am na boo xam tam moom naa ko joxe incha Allah. Cokkal cin ngay wut. Waaw, boo wutee cokkalu cin nga diw sa sakara, cokkalu cin kese nga diw sa sakara, incha Allah nga sëy ak soxna si. Képp ku sëy ak moom di nga yoom incha Allahu rabbi. Xanaa ñu tëjee bi rek mooy képp koo xam da nga bëgg sa kër am sécurité, sa kër am déggoo, sa kër am juboo, ñëpp doon benn, da ngay bind bal huwa qur'anun majidun fii lawhin mahfuzun, nga bind ko 111, nga sox ko ci béjjën béy, suul ko ci kër gi nga la, wala nga wéq ko ci buntu kër gi booy dugg ci biir kër gi. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, kër gi jàmm moo fay am, déggoo moo fay am, bennoo moo fay am, juboo moo fay am, incha Allahu rabbi. Xanaa nag ñu gàttal ko mbokk yi, daal di koy yemale fi ba beneen altine incha Allah. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, borom sañ-sañ yi ak borom mën-mën yi, may ñu fekkee waat beneen altine incha Allah, ñu fekkee ko te tal ko. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di bégee ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
رسول الله ما عرفت حضارة شأنها الإكرام للغرباء. لولا النبي رسول الله ما عرفت حضارة شأنها الإكرام للغرباء.
إليك بسر الكائنات توسلي وسر صدى